Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam, ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw. Def ko sa téléphone ni man waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay, kaay, kàppe ma, kaay, kàppe ma.
Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Yàlla bu waxee ñëpp xaaka tey, tey nag, tey la, tey la lépp di door, tey la lépp di neex. Ba tax na rek ma leen di baalu ak ci nouvelle année bi, di leen wax ne Yàlla may ñu tawféex, Yàlla may ñu barke te jéggal ñu suñuy bàkkaar. Waaye tamit képp ku ci am projet mbaa tamit ab mbëbët, Yàlla na ko suñu borom sottil ci at bu bees bi. Di ñaan ñëpp, di wax tamit ñëpp baal ma àq, baal na àq ñëpp, Yàlla ñu boole, Yàlla nañu Yàlla boole baal. Waaye tey nag dama leen di indil ab ndaanaan, ab comédien koo xam ne nee naa leen xàmme nañu ko ci écran yi, ndax bu ñu ko tuddee wax Mère Dial, bu ñu ko tuddee tamit wax yeneen i ndaanaan yu nga xam ne fi mu nekk nii réew mi yëpp xam nañu leen, ndaxte dañoo téye réew mi. Moom mooy di kan? Moom mooy di benn baar, du ñaari baar, du vide, waaye benn baar la. Loolu yëpp nañ si ñëw. Balaa ma wéyal waxtaan bi rek, dama koy bàyyi mu daal di nuyoog mbokk internetu Sunugal 24.net. Salaamaaleykum, benn baar.
Sëñ Mor, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jaajëfal bu baax a baax.
Dalal jàmm ci plateau bi.
Waaw, jërëjëf, di rafetluwaat invitation bu baax a baax. Di kontaan ci teew fi nga xam ne mooy Sunugal 24. Di site internet bi nga xam ne réew mi yëpp moom leen safoo. Di nuyu équipe bi yëpp, ñi ci régie ba ci DG bi ba ci vigile bi ci porte bi. Bàyyiwuma kenn. Di nuyu aussi fi ma jógee muy Rufisque. Waaw, sama ville natale. Waaw, Tëngéej, sama gox. Daaru Salaam, Daaru Rahman, Gendal, bàyyiwuma kenn. Tëngéej ron, nuyu naa ñëpp, di rafetluwaat invitation bi.
Macha Allah, am nañu mbégte ak contentement yi tamit daal di lay dalal fii ci kër gi Sunugal 24.net. Waaye balaa ma wéyal waxtaan bi rek, dama lay bàyyi parce que man ak samay morom xamuñu lan moo tax jëloo ñaari baar, ñetti baar wala vide, nga daal di choisir benn baar. Lan moo ko waral?
Waaw, sëñ Mor, benn baar bi nag dafa xaw a compliqué. Parce que benn baar mooy benn baaru téléphone. Bon, Yàlla daf ñoo mës a nattu rek, du ñu am téléphone bu baax. Façon téléphone bu ne Yàlla may nañu ko nag, waaye Yàlla moo ñu ko nattu. Dañ dem ba xam ne batterie faible moom ci suñu deret la bokk. Dañu dem ba comprendre loolu quoi. Bon, lu ñu mën a am am téléphone ak téléphone bi lu mu bees bees bees, ñu chargé ko ba mu fees, buñ ko téyee suñuy loxo moom, buñ koy wàcc moom muy vide. Fi may waxee ak yow nii moom low batterie.
Ah, donc daal kon benn baar foofu nga ko inspiré wu.
Waaw, foofu la jógee.
Ba tey mooy law, ñu gis la ci production yu bëri nga tuddee sa bopp benn baar. Waaye tey bu ñuy wax ci benn baar, kañ nga tàmbalee def comédie? Ak yow ak ñan yéen a doorandoo ba tey ji xëy na ñeneen ñu ràññee leen partout, am ñoo xam ne tamit ràññee wuñ la. Ndax da nga tënku ci sa yoon wala dafa am ay principe yoo xam ne da nga ko engagé?
Waaw, maa ngi dooree théâtre Tëngéej nag, théâtre total laa doon def ak sama ASC, ASC Jàppo. Foofu laa ko doon defee ak sama yenn grand yi mu fa nekkaloon. Bon, ñu commencé woon koo def nag depuis 2000. L'an 2000 lañ ko def ba 2022. Kon yaakaar naa ne yàgg na.
Yàgg na.
Bon, ci biir temps boobu aussi arrêté woon nañ ko aussi, arrêté nañ ko ay at sax. Bon, visé leneen nekk ci. Bon, Yàlla mi dara tawul, jékki-jékki rek benn jour ñu toog suñuy kër. Bokkoon ci benn fans club Balla Gaye, suñu benn grand moo ci duggoon, El Hadj Sakho. O ma ne ma: "Booy, lan moo tax nga bàyyi théâtre?" Ma ne ko: "Ah, métier mi dafa yéex rek te aw ma patience su xaar ko quoi. Je préfère ma jàngi ji métier, nekkaat ci yeneen ak yeneen." Bon, de fur et à mesure mu may convaincre, di ma convaincre nag ba am sama accord. Ci laa ñëw ci benn compagnie buñ tudd Ndey ji Réew de Rufisque. Moom moo nekkoon metteur en scène bi, moom El Hadj Sakho. Bon, si laa ñëw di liggéey ak moom. Def naa fa 2 ans.
Bon, après si laa toog xam ne nag, bon, métier mi jot na ma sàkku ji ci xam-xam, jot na tamit ma yokk sama talent, jot na aussi ma wane sama bopp. Ci laa jóge ci moom dem ci sama benn grand aussi bu ñu naan Moustapha Ndoye Ngëm. Mu créé benn compagnie bu ñu naan Aristo Rio. Ma nekk fa ak samay naataangoo yu bëree bëree bëri, ku ci mel ni Cheikh Fall Madior bi ne ci série Adja, Jibi Seexu, Aram Diak, et cetera, jigéen ñi, góor ñi, ñëpp ñu bëri woon fa daal. Ngëm yoroon ñu. Bon, ñu dem ba benn moment, liggéey bi xaw a tagga témbe. Si la ñu jël nag li nga xam ne mooy suñu voie bopp. Bon, parce que ñun boo gisee dañu tegu ci benn principe. Principe bi ñu tegu mooy que ne joindre l'utile à l'agréable. Ñun chaque jour sama vision man li mu doon mooy jëm ca kanam. Dama mus am vision boobu. Bon, après nag ci la rencontré suma benn frère bu ñu naan Matar Diouf bu Sodaf. Ñu bëri xam nañ ko ci ay série Golden et cetera yu bëree bëri. Bon, Matar ba ma ko rencontré, mu ne ma bon, mu bëggal ma boppam quoi, te Yàlla tax. Bon, li indi sama xamanteeg Matar, coow la coow. Dañoo xuloo ci benn groupe WhatsApp. Ñu xuloo ci xuloo bu metti ba xaw a daaw tifaarante sax nag. Bon, après mu doon ku honnête aussi, ku baax, mu yëkkati téléphone am woo ma, ne ma: "Frère, dama bëgg ñu waxtaan." Bon, man su ma xasee ba mer du ma wax. Voilà, ma ne ko aw ma lu may wax ak yow, coupé ko, mu waat ma. Ma ne non, man kii gënuma ko, du buzz laa ko ëppale, du dara quoi, mais bu yëkkatee téléphone am di ma woo parce que respecté na ma. Bon, ci laa commencé waxtaan ak moom. Bon, mu xamal ma lu bëree bëri tamit, vraiment ñu trouver terrain d'entente. Bon, relation bi continuer. Ba tey jii may wax ak yow, ma am relation ak mère Dial aussi. Ci benn affaire bu ndaw rek, Yàlla lu muy tudd kenn mënu ci dara quoi.
Dëgg la.
Bon, moo gis nga sama relation ak mère Dial. Dafa am sama benn grand bu ñu naan Moustapha Guèye. Muy caméraman, technicien la, réalisateur en même temps. Kooku moo ma oo ne ma: "Benn baar, foo nekk? Weeru koor daawaati jéeg la." Ma ne ko maa ngi sama kër. Mu ne ma dama bëggoon nga jaar ci Moussa sa copain bi, nga jëlal ma fa lumière. Fekk lumière la ko ah bun ma dem jëli lumière bi kër Moussa yóbbul ko ko. Ba ma ñëwee ci la ma mère Dial gis ne: "Tafa, kii dafa am lu ma ko bëgg a def loo. Comédien la." Tafa ne ko kii comédien bu mag la, affaire yooyu quoi. Xaw maa ñoddi quoi. Xam moom daa baax. Bon, xamul ne ñu ngi doog a door, ñun ay xale lañ, dañuy jaamu rek. Mère Dial ne ko ok, léegi ma defal affaire boobu mère Dial, mu doon mu tolloon ci deux épisodes xaw ma trois daal. Bon, après relation fa la démarré. Année prochaine mooy année bii mii ñu nekk. Bii ñu jógee nii sax du moins. Mère Dial oo ma téléphone ne ma dama bëggoon nga ñëw liggéeyandoog ñun. Bon, nga nekk jëkkëru Ami Collé ci série, pourquoi pas. Bu fekkee acceptel nga ñu ko, ñu def ko. Ma ne ko ok mère, dinañ déggante waat. Si laa toog def prise de conscience. Oo ko téléphone, accordé loolu. Bon, may sawar trop nag ci liggéey ak moom, ndax nit ku xam ak doomu aadama la. Nit ku gore la. Mère Dial du la lekk àqu kenn. Te lu mu am bokk na ko ak njabootam gi. Wallahi azim, ñun mën nañ seede loolu parce que loolu lañ gis ci moom. Nit ki doo ko waxal loo ko gisalul. Man du ma ne kenn Yàllaa ngi te gisuma ko. Mais nit ku baax la. Bon, mu ëmb ñëpp tamit aussi, di nuyu au passage ñëpp, ay ñoom ñoo xit gars yi ne ci groupe bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, bàyyiwuma kenn. Ami Collé sama soxna, sama chéri aman bi may dóor dóor yi métti yi rek. Waaw, maa ngi koy siyaar moom it.
Ayca, mu ngi noonu mbokk internet Sunugal 24.net, dégg ngeen ñi nga xam ne ko nga xam ne moo di Benn Baar, li nga xam ne moom moo di foofu la dooree théâtre ak fan la jaar, ak tamit relation bi nga xam ne mujj na ko am digganteeg ki nga xam ne moo di Matar, waaye tamit digganteem ak Mère Dial. Ba tax na ci loolu laa koy ñëw waxtaan si nga xam ne weeru koor gi man damaa réew bëgg a dee boobu nag Yàlla dafa def maa moom xamante wuñu, waaye doon naa ko suivre ci weeru koor yi, kooru Mère Dial, mu doon joué fa tamit rôle bu am solo. Ba tax ma nangul ko comédie am. Waaw, ku mën comédie la, te xam naa ne incha Allah dina leen gën a leer. Waaye Benn Baar, bu ñu waxee loolu rek, fan yi dafa am benn riir bu may dégg. Loolu bokk na li tax ma invité la fii. Benn Baar, ku ne Benn Baar bokk Benn Baar comédien. Benn Baar ñëw di dooleel sàcc yi. Benn Baar, yow, est-ce que waruñu laa yóbbu fële? Yow sàcc yi ngay dooleel pour lan la?
Non, à vrai dire nag, pour dire vrai quoi, bon, mbir mi du comédie rek yem ci, parce que dépassé na niveau boobu. Man maa toog def sama analyse bopp, xam ne lii dafa logique, ma wax ko. Te li may wax, bu fekkoon ne dama koy tétonné wala teguma ko ci contexte bu leer, du ma ko wax, parce que man du ma waxantu. Non, sàcc, à vrai dire, sàcc moom métier mu noble la ci boo ko xamee, lu mën a jariñ doomu aadama la. Sàcc, bon, amaana ñun mën nañ ko araamal ci suñuy bible ak suñuy kii affaire yooyu, ñu araamal ko. Mais man jàpp ma ne sàcc lu araam la, man jàppee ma ko lu bon.
Yow jàppoo ne sàcc la?
Non, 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 non.
Sàcc Yàlla moo ko tere.
Mais est-ce que xam nga ne Sénégal bu fekkoon ne ku sàcc ñu dagg sa loxo fii, dinañ dem ba dootuñu am ku dagg loxo kenn, xamoo loolu.
Mais quand même dina am ñoo xam kenn du laal seen loxo.
Daay laa du ñu bëri, du ñu bëri. Problème bi mooy gis nga ni ngay amee problème mu sang néew ba di ko wëri.
Lu ko raw ngay am foofu.
Non, sangu néew bokkul. Sangu néew dafa am ñu ragal néew.
Nit Nit.
Mais lee bokkul. Lee benn cas la.
Nit ku mën a wax waat ci Yàlla ne man ba ma juddoo ba ni ma toll, suñu jon Yàlla tey, musumaa lekk lu ma moomul wala musumaa jël lu ma moomul ci réew mi, nga tegal la kaamil nga waat ko, boo ci gisee benn doo ci gis ñaar de.
Man maa ngi nii.
Yow?
Waaw.
Yii booy, dara wóoru ma ci.
Musuma lekk lu ma moomul.
Keroog samay 10 dërëm tournage yaa ko.
Non, jamais de la vie.
Bàyyi ma waaye.
Musuma lekk lu ma moom, musuma jël lu ma moomul.
Sàcc métier mu noble la. Nit li nga nekk boo ko gëmee, suñu borom dala ci fekk si. Dafa am nit yoo xamante ne bon, peut-être mën naa jàpp ne dañoo yàkkam ci seen wërsëg, mais sàcc moo toll foo xamante ne ci réew mi, pour man dañ ko war a jox gëddëm.
Yow la moo tax
ñu ay école de formation. Non.
Xam nga lu may bañ? May bañ Yàlla màbbal suuf si fii léegi.
Non, attends.
Ma jox la benn mbir. Fatima. Xam nga doomu yonent bi la.
Waaw.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am benn waay bu sàccoon en absence du prophète sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ñëw, ñii ne dañu koy rey, xam nga dañuy dagg loxoom. Ñii ne déedéet, yonent bi dafa bëri yërmande, nañu ko xaar. Ñu toog ba yonent bi ñëw. Ñëw ne ko ah, diw de dafa sàcc. Waaye dag ñu jàngaloon ne ku sàcc, charia dafa wax ñu dagg loxoom. Waaye tam ñu si biir, Yàlla dafa wax ne yow yaa rahmatan lil alamin, yaa aji yërmande gi. Ñuy bañ dagg loxoom, sa yërmande gi fees. Moo tax ñu bàyyi ko ba nga ñëw. Yonent bi dafa mer bu futt.
Ndeysaan.
Moo waat ne maa ngi giñ ci Yàlla ni bu doon Fatima bii sama doom moo ko sàcc, man Rasulaay ma dagg loxoom.
Joxe exemple la ci jublu woon. Lu mu ci jublu.
Yow nga wëlbati ko nga ne sàcc dafa dagan.
Yonent bi joxe ne exemple foofu. Ndax nit balaa ngaa def dara da nga koy jëkkee ci sa bopp. Doomam la bëggoon dagg loxam. Jamono yonent bi nga wax ak suñuy jamono, ñaata siècle nga wax booy?
Mais ba léegi yaa ngi julli.
Non, defal ndànk.
Kaay wax la.
Ba léegi maa ngi julli.
Yonent bi la doon kàbbar?
Maa ngi julli, maa ngi Déggoo li ma la wax?
Allahu akbar. Waaw.
Ba léegi allahu akbar la ñuy wax.
Kon kay
Yaa ngi dégg? Ça fait des siècles ci jamono yooyu. Buñ ci xuusee du ñu sori. Dafa am fu ñu ci yem. Mais sàcc laa la bëgg a xamal. Réew mi ñoo war a jox sàcc gëddëm.
Fan nga Fan nga teg?
Nañu non, nañu dimbali. Ibil ñu ay école de formation, bu ko defee booy ñu mën leen a former, booy mën a nekk ci beneen branche. En même temps tamit foog ñu dimbali ñu ci benn affaire, foog ngeen dimbali ñu ci benn affaire. Mooy lan? Nañu fexe tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy sàcc yi. Déjà Assemblée nationale, ñun parrainage bi, gars yi parrainé woon nañu. Assemblée dinañ fa am léegi représentant, du yàgg. Du yàgg, koo xamante ne dina taxaw ñun kaasal ñu suñuy droit.
Député.
Député, ñu xam ne kii moo taxawal fii sàcc yi, les voleurs et des voleuses. Parce que du ñun kese. École bi récemment man, bon, Yàlla dimbali nañu, wax nañ ci. Ba école bi gars yi ñu ngi ñu koy tijjal fi mu toll nii. Ñu ngi ñu koy tijjal, alhamdulilah. Te ñun ñi nga xam ne ñooy anciens yi, ñun dinañ fexe former booy yi. Bu ko defee xale yi di sàcc, sàcc mu rafet, sàcc mu am yar, sàcc mu am teggin, sàcc mu am valeur, bañ a sàccantu, maanaam wàcc kaar dugal sa loxo ci benn poos rocci, kooku salaire am la, da ngay sàccantu, sàccoo.
Tam xarit bi ñu jógee mbaa ñaata ginaar ngeen xarit?
Waaw, tam xarit bi ñu jógee moom, gars yi job nañ quoi, vraiment. Parce que récemment rek plus de 8 millions yoo xamante ne ci ay bagages, ay dóorantu yu sew yoo xamante ne gars yi dóor nañ ko.
Ak ginaar yi.
Bon, bëriwul nag parce que taux bi mu ngi doog a wàcc. Parce que ñun dañ daan liggéey plus de 12 ou 13 millions. Kon bon, nouvelle génération bi ñëw nii, ñu leen di former, seen premier coup bu ñu ci amee 8 millions ci tam xarit, sant Yàlla la quoi. Di xaar màggal, di xaar gàmmu, di xaar yeneen ak yeneen projet yi, noonu lay demee.
Régie bi, bu fekkee yéen a ngi téye seen téléphone, lambaat leen seen poche.
Non, attends, Sunugal 24, je suis là man pour def émission aussi tam pour yokk leen, ñaanal leen aussi.
Ah, damay bañ convoqué sàcc.
Mais non, Du ma dóor kenn, DG baa ngi ci biir. Ma naree dóor ma pare dem ci moom, loolu du problème. Mais dama bëgg rek ngir Yàlla war a suuri, sénégalais yi respecté sàcc yi, bàyyi gars yi ñuy kaña. Police bi tamit maa ngi leen di alerter, nañ ñu dimbali. Buñ ñu jàppee nit ñuy def booy yi dafa ëpp. Wañ sa loxo fii kii la, déedéet. Mais sàcc jàppal jàpp bu rafet, dugale ci biir oto bi. Booy en général amuñu doole, ay 1 giga lañ comme man, fit moo leen yóbbu rek. Yaa ngi dégg? Ay prince, ay loxo yooyu takk manot ci ginnaaw. Te manot yi, policiers yi dimbali leen ñu ngir Yàlla, ngeen ñuy oyofalal manot yi. Manot yi dafay serré ci suñuy loxo de telle sorte que ne du ñu mën a sax bouger. Ministre de l'intérieur, dimbali leen ñu, wala ngeen créer ay manot yu bees, ay manot yu kawsu.
Kawsu, ah.
Waaw, bu ko defee moo amaale éponge si biir, suñu loxo yi du dagg. Xolal booy, booy, xolal rek.
C'est important.
Xolal sama loxo yi, xolal, xolal.
Sa loxo bi léegi mu Si léegi mu jeex.
Du mën a développer. Loxo yi mënul développer parce que xamul tax, manot yi moo tax. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla war su may ñaan tamit ki nga xam ne mooy suñu député di ñu toogal Assemblée nationale bële, donte bëriwuñu fa, benn lañ, benn rek la ñu am. Nañu dimbali ngir Yàlla rek te bokk ci mouvement bi nga xam ne moom la Sénégal yëpp yaakaar ne foofu lay bokki, te bañ a war na bañ a war moom. Waaw, nañu dimbali rek parce que ñun dañ ko soxla.
Nañu dimbali, taxawul ñu fa, jàppale ñu, kaasal ñu suñuy droit. Mooy lan? Ñu am ay indemnité de logement, en même temps ñu am ay subvention. Ba pare ñu dimbali ñu, utal ñu ministère boo xamante ne mooy chargé wu ci sàcc yi. Technopole bi ci ginnaaw, nañu fa defal ministère, xaj na fa.
Ministre boobu xanaa ci yéen lay jógee, yéen sàcc?
Waaw, mën na jóge ci ñun. Le grand Dunxaaf mu ngi fi. Grand mën nañu ko gérer, loolu du problème, amuñu problème ak kenn. Bu ko defee ñun ñoo fay ñëw di wax suñuy droit, ñun ñoo fay liggéeyee. Créer nga nouvel emploi, wàññi nga ñaata sàcc ci réew mi.
Dëgg la.
Donte bu ñu fa nekkee du ñu teree dóor.
Nga am solo.
Mais wàññi nga quoi, ndax sàcc bu am salaire, xam naa du ci yem, mais dinañu jàppale quoi.
Léegi yow, bu ñu leen créé par exemple benn prison boo xam ne yéen sàcc rek a fay nekk, damay ragal est-ce que doo leen sàccante seen biir?
Waaw, am na ku ma mos a posé question boobu quoi. Ne ma ministère bi, est-ce que duñu xëy rek tuddee ko 7 8? Mu ne ministère bi, est-ce que duñu ko tuddee 7 8?
7 8 7.
Waaw.
7 8.
7 8.
Waaw.
Waaw, parce que bon, le problème en nekk dafa yaakaar ne gars yi bu ñu nekkee ci ministère bi dañ fay sàccee. Non, non, am nañ ay école de formation. Jeunes yi ñuy former pour ñuy sàcc, seen anciens yi, seen mag ñi, ñoom ñooy gérer ministère boobu. Ministère boobu noonu dañuy am salaire, am subvention, am leneen ak leneen ak leneen, ainsi de suite. Ñun nañu dimbali rek si jeunes yi ak yenn gars yi.
Super.
Voilà, loolu moom ñu ngi koy dagaan quoi.
Tey jii Yaakaar naa ne gouvernement bi nañ la dégg. Tey jii seen député bi kan la? Parce que li ngay wax ne il faut que mu jàll fële assemblée.
Waaw, xam nga tête de liste bi grand Dun Xaaf la woon. Bon, waa grand Dun Xaaf. Gannaaw ba nag am nañ benn député. Bon, grand Dun Xaaf nag da doon sikki sàkk naan est-ce que ki topp ci moom du ko jox. Bon, man xam naa ne bon, boobaa man lay doon. Boobaa man lay doon, mais xam naa ne man moom sama jot mën na maa bañ a may dem ensemble, parce que dama war a voyager semaine prochaine. Dañu war a dem États-Unis.
États-Unis.
Waaw, parce que tamit envoyé foog ñu am ñu fa yóbbu, parce que gars yi booy yi fa nekkoon, xam nga américains yi dañuy rey.
Waaw, doo sàcc pono avion yi?
Non, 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 ay non, dañuy voyage tranquillement, dem dóor li ñuy dóor, li war a ñëw ci bateau yi ñëw ci bateau yi, li ñu war a yéegal ci vol yi ñëw yéeg ci vol yi. Bu ñu paree ñibbi si tranquillement. Dinaa leen wax, sénégalais yi nañu xam ne semaine prochaine moom sàcc amul, ndax dañuy dem en grève. Parce que tamit dañu commencé sonn. Vraiment, franchement parlant, dañoo sonn. Ñun dañuy grève, takk suñuy morceaux yu xonq, génn ci mbedd mi. C'est normal, c'est hyper important tamit pour ki nga xam ne moom mooy suñu président de la République di su booy. Lii moo tax nag ñun kenn mënuñoo jox gëdd, parce que dañuy invité bëgg ñoo ree, te li ñuy wax ñun ci suñu fulla ak suñu fayda lañ ko teg. Dañ ko respecté, je te le jure, dañ ko gëm. Parce que nit ki booy liggéey ci dara te mënoo ko gëm, bien boobu mieux vaut que nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko, dëgg la.
Ñun li ñuy def dañ ko gëm. Parce que bari na plateau de télévision, bon, invité nañ ma télévision yu bëri, seetaan ngeen ko. Bu ma toogee, li may wax mooy li ne ci man.
Dëgg la.
Nañ ñu essayer di ñu respecter encore une fois. Ay nit lañu, ay êtres humains lañu. Te nit ñi lañu bàyyi may romb ci mbedd bi ñu naan ma sàcc bi. Parce que non, attends, attends, xam nga tax sénégalais dafa am lu mu télé. Milieu professionnalisme, apparence amu ci.
Dëgg la.
Ministre bi bu la rombee, monsieur le ministre nga koy wax.
Dëgg la.
Mais pourquoi pas sàcc bu la rombee neew ko monsieur le sàcc? Mais c'est normal, dañu war a wax, dañu war a jox gëdd boobu. Loolu c'est hyper important. Mais bu ñu rombee ne sàcc baa ngi ne la, eh sàcc yi.
Wala son Excellence, son
Pour lan? Te ba pare réew mi dafa am ay critères. Bu ñu jàppatee sàcc, nañ ko topp di ko dàq ndànk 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 ko, sàcc yi, sàcc yi, sàcc yi, sàcc yi, Bañ ko dóor ba biir këram.
Ba mu këram.
Nit ñi xam ne kii sàcc la. Parce que xam nañ ko, waa këram xam nañ ko, bu xëyee dañ koy ñaanal ne ko demal dóor yi. Loolu la quoi.
Ok.
Voilà.
Alors c'est association Ànd Boole Sàcc yi ñu nekk benn. Tey ji ndax am na âge, comme non limite d'âge, 18 ans wala?
Waaw, affaire bi nag foog nga majeur.
Foog nga majeur. Ñaata at?
Foog nga am 18 ans doogu mën a bokk ci association.
Ñaata at?
18 ans.
18 ans.
Waaw, nga am sa carte d'identité doogu mën, parce que doo fa adhérer sans carte d'identité. Aussi tamit adhération bi am na ñu ko yor, am na benn caution booy joxe pour adhérer. En même temps aussi, parce que affaire bi dañ ko commencé professionnalisme, parce que bu njëkk dañ ko doon def gratuite. On voit que ne bëri na ñoo xam ne dañu doon intégré. C'était juste ay nit yoo xamante ne dañoo ñëwoon pour yàqal ñu. Te à ce moment, bon, jël nañ affaire yi, teg nañ ko ci code, teg nañ ko ci yoon. Déjà sunu ñu ngi dox ci ginnaaw sunu NINEA, xam nga, pour gars yi dimbali ñu, jox ñu ko, pour ñu mën a xam ne lii ñu taxawal nii association bu am doole la. Gouvernement bi reconnaître na ko, état bi reconnaître na ko, Assemblée nationale validé na ko. Parce que ñun bëgg nañ dem ba am majorité Assemblée nationale. Pourquoi pas? Ah ouais, dans l'avenir.
Ok, alors tey jii, Am ngeen yaakaar ne 2024 donc ngeen voté koo xam ne xëy na bu ñëwee dina dagana li nga wax nii?
Am, waaw, voilà, loolu bëgg nañ ko quoi, voilà. Amul daganal.
Gouvernement bi.
Dafay appuyer.
Kan nga ci yaakaar?
Comme ci gouvernement.
Candidat yi nga gis.
Candidat yi ma gis nii.
Ëllëg nga xam ne waa dina mën a accorder.
dina mën a Dina mën a accorder loolu.
Waaw.
Maître El Hadj Diouf.
Maître El Hadj Diouf.
Waaw, moom bu ñëwee dina valider loolu. Maître El Hadj Diouf bu ñëwee, bu doonee président de la République, ñun moom, ñun sàcc yi, ñun dinañ ñu valider. Ça moom, c'est sûr et certain. Parce que maître El Hadj Diouf, gis naa ci moom qualité yoo xamante ne gisuma ko ci benn nit. Aussi ku am fit la ci li muy def. Ku ko bëgg la, ku ko gëm la. Looloo tax ma gëm ko. Te day défendre ñëpp. Kon maître El Hadj Diouf bu nekkee président de la République, ñun sàcc yi te wàcc nañ vraiment. Nañ jàppale, nañu jàppale moom. Xam naa ne on est tous derrière toi, maître. Ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay jàppale, ñu ngi lay soññ di la wax ne jàppal fi nga jàpp père, foofu la jàppal bu baax. Ñun sàcc yi nag, ñun amuñu ku dul yow. Dimbali ñu ngir Yàlla rek nga respecté ñu, dimbali ñu ngir Yàlla, maître El Hadj Diouf. Ñun sàcc yi, ah, ñun bu nu musa war bul transhumé sa parti bi nga yor, ñun ci la ñuy ànd, ñu ñëw liggéey ak yow. Oo ñu rek, on est derrière toi. Jaajëf.
Ayca, mu ngi noonu, mbokk internet Sunugal 24.net, yéen a ko dégg. Benn baar moom daf fi ñëw, nee na moom sàcc yi lay doyal. Moom nee na li mu bëgg moom mooy ñu jox gëdd sàcc yi. Bu leen jàppee, nañ leen doon ndànk, womat leen ba seen kër. Waaye tamit ñu wutal leen kaso yoo xam ne dañuy kaso climatisé nga wax.
Aussi bi am na bu ne Tamba bu tàng bi.
am boobaa dañ leen Waaw.
Nañ ko tëj.
Ñu yóbbu leen bu Saly.
Waaw, nañu yóbbu, nañu côté Saly.
Saly, ñu wutal leen Waaw.
ci booru tefes bi noonu. Ñu defal ñu fa ñu.
Waa Lac Rose.
Non, Lac Rose xorom bee tax day tàng. Waaw, day tàng. Mais bu dee Saly la, Mbour, Petite Côte bi noonu, ci booru kii bi ñu fa defaree benn kaso bu mag rek. Mu jàkkaarloo ak géej gi aussi pour air bi. Ñu mën a am air pur bi aussi tamit quoi. Ñu dimbali ñu aménager ñu ko. Ñu am wifi di connecté wu en même temps di seetaan Sunugal 24. Xam nga li ma la wax. Bu ko defee dinañ mën a tamit di contacter suñu parents, di WhatsApp ci biir groupe WhatsApp yi.
Ci biir
prison bi, waaw, pourquoi pas. Ñu tijjil ñu ko. Waaw, mais c'est normal quoi. Dafa jot quoi.
D'accord.
Dafa jot vraiment.
D'accord.
Sonn nañ ci réew.
Loolu dafa am benn waay. Yaakaar naa ne xam naa seen gang boobu la jógee. Moom da doon sàcc bu retraité. Jékki-jékki amul lum sàcc. Mu dugg ci kër gi, xool këram, kër boppam. Xool xool, amul lum sàcc. Mu jël téléphone boppam. Tëb palanteer bi, yuuxu naan: "Kaay sàcc."
Waaw, kooku.
Kaay leen sàcc ngi nii.
Wax na dëgg, parce que xamul tax.
Est-ce que du feebar?
Kooku xam naa ko bu baax, sama grand la. C'est-à-dire moom ci boppam tàmm laago la. Dafa demoon ba tàggoo xelam te dafa tàmmoon sàccantu. Mu dem ba amatul lu mu sàcc, mu def loolu.
D'accord.
Mais man benn anecdote rek. Mus naay sàcc, tëb ci benn kër. Dugg ci biir néeg bi. Waaye nekk néeg bi ma dugg néegu mère la quoi, mère bu màgget. Mère bi mu ngi tëdd ci kaw lal bi, gisuma ko. Man ma dajji armoire yi, di jël yére yi di ko jal ci kaw armoire yi, ci kaw lal bi di moins. Comme am na dara bu rafet rek, ma ne xaaral ma jal, su ma paree takk. Ni ma jalee noonu, ndeke maa ngi koy jal ci kaw mère bi, paree takk ko. Damay génn ba ci buntu kër gi rek, mère bi ne ma nii: "Sama doom, fan la ñuy jëm? Dañuy toxu." Ma ne ko: "Non yaay booy, toxuñu de." Waaye moment bi ma koy wax yaay booy toxuñu, fekk na man saw naa sama tubéy bu yàgg. Parce que damaa tiit.
Oh.
Je ma man ku man jàpp moo ne nit a ngi ci biir. Parce que mère bi, xam nga mère bu màgget bu ndaw.
Wax nga dëgg.
Ndax dañuy tuxu.
Wax nga dëgg.
Dafa doy waar daal.
Wax nga dëgg.
Moo tax sàcc lu nekkaa ngi ci. Lu ne nga ci jànkonteel aussi.
D'accord.
Lu ne tamit nga ciy gis.
Dafa am ku ma wax, mu ne ma sàcc bi nga mujjee sàcc si nga ñàkkee say bëñ ndax benn kurpeñu mbër. Da nga koy confirmer wala? Waaw, xam naa loolu diis na ci moom. Moom keroog laa ko gëj a gis mu sàcc, parce que dafa doon sàcc benn mbër, ñu jàpp ko, mais ni muy waxee noonu naa ko maa tey, ñu dóor ko benn kurpeñ ci bëñ. Looloo tax ñaari bëñ yi daal di teggeeku. Ba tax na fi mu nekk nii koñam wala woowetuñ ko benn ba, mais dañ koy woowee, fàttali leen ma animal boobu noonu te mu am ñaari bëñ ci kanam.
Non, c'est-à-dire Boo gisee benn instant may expliquer côté boobu, ma ciy dugg tuuti rek.
Nu mu tuddati? Ndeysaan.
Parce que c'est de l'émotion. Parce que jaar-jaar la boo xamante ne aussi c'est un peu dur. Bon, boo xoolee de fur et à mesure, durant bi ma nekk yëpp di def carrière ci sàcc. Bon, 10 ans de profession. Li ma ci gën a metti loolu ci la bokk. Parce que demoon naa ba benn moment mënu moon comprendre quoi, vraiment. Parce que dama part personnel.
Oh, xol bi daa fees, xol bi daa fees, ndeysaan. Moom nee na carrière am 10 ans mosu si am défaite, waaye benn jour boobu daal la am défaite, mu nekk loo xamee du ko fàtte mukk, benn anecdote. Waaw, revenir ñu tuuti rek ci bi la waa ji dóoree ñaari coup yooyu ba sa bëñ teggeeku.
Waaw, waa ji boo xoolee daf ma bett. Bett na ma, bon, gagné na ma aussi. Daf ma fekk ci mbaaru xar yi. May sàcc. Mu ne ma: "Lan ngay def fii?" Ma ne ko: "Soow laay wut, damay rat." Mu ne ma: "Fii ay nag nekkuñu fi, ay xara fi ne."
Mu ne ma: léegi fexeel ba génne soow xar. Si laa nekk di rat. Di rat, ndek xar mi ma doon rat xar mu góor la.
Ndeysaan. Masa waay, oh.
Xar mu góor laa doon rat quoi.
Ndeysaan.
Ndekete yoo boobu.
Oh, ndeysaan.
Non.
Xol bee fees.
Xar mi si laa nekk di rat, di rat, di rat, parce que def naa fa 4 jours di rat, mënuma fexe ba am meew.
Sama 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 sama, ndeysaan.
Bon, su ma toppee lii du dem quoi.
Ndeysaan.
Vraiment maa ngi nuyu ñëpp. Su ma Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu askan wi.
Yaram daw na, yaram daw na. Ndeysaan.
Di jégalu ñëpp. Maa ngi jégalu ñëpp franchement, parce que nit ki am na foo koy laal dafay sensible.
Dëgg la, dëgg la.
Fi nga koy laal, bu fekkee amoo tuuti tuuti pas-pas rek, day xaw a metti ci moom.
Dëgg la.
Ba tax na fi nga laal dafay sama point faible.
Dëgg la.
Waa ji ci la ma jàpp ci biir. Di dugal, di dugal, di dugal, di dugal. Man maa dem ba mu yàgg ma ne ko dee naa.
Oh.
Fekk na boobu maa ngi dund, mais ma ne ko dee naa. Mu ne ma comme yaa ngi wax rek deewoo ko.
Parce que coup bi, il paraît que dafa dal, parce que ñaari bëñ yee teggandoo.
Yii ci suuf la quoi, ñaari.
Waaw, ndeysaan. Rési, jëlal leen ma ko, jëlal leen ma coup bi fu mu jëlee. Xam naa kooku rakku la daguerre la.
Waaw, yii nii ñaari.
Oh, masa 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 coono. Kon nag mu ngi noonu.
Bon, professeur Massamba Gueye newoon na ma ma ñëw ma sponsorisé ko quoi pour mu defal ko, mais finalement dama ko ne na ko bàyyi.
Ndeysaan.
Parce que tamit feeling la. Bon, je vois que ne xale yu jigéen ñi ñu ngi ciy commencé acharné wu.
Mu ngi barde.
Mu ngi, waaw, mu ñu ngi koy barre.
Dëgg la.
Bon.
Dëgg la.
Ça va quoi.
Dëgg la.
C'est la vie. Maa ngi jégalu bu baax nag.
Ndeysaan, moom mu ngi may message léegi naan ma téléphone am bi léegi dafa mujj réer.
Kooku la?
Momo.
Momo.
Waaw, Momo Sunugal 24, Momo le con.
Waaw, dañ ko sàcc.
Waaw, dañ ko sàcc léegi.
Ok, xam naa côté la nekkoon bañ koy jël?
Ah, moom it xam loolu nag la leeruma.
Ok, may ma tuuti léegi. Attends, Momo, Momo.
Momo Sunugal 24.
Waaw, fils.
iPhone 13.
Maay sa, waaw, maa ngi def émission. Non, pareeguma, pareeguma. Ba au fait dafa am suñu benn technicien bu nekk suñu gaal gi 24, dañu dóor benn iPhone am 13 quoi. 13, 13, waaw. Pro la wala simple la?
Pro, pro, pro.
Pro la, 13 pro la quoi. Waaw, dañ ko dóor. Xoolal gars yi nag, parce que xaw ma woon zone bi mu nekk, ban zone. Loolu laaj sa gars yi ban zone la nekkoon, moo gën a gaaw quoi. Bu ko defee dañuy xam ni fa monté. Ah.
Golf la.
Golf, golf.
Nee na golf, waaw.
Waaw booy, nee na golf la quoi. Kan moo monté woon golf? Kan ak kan la tey? Ah waaw, baax na, amul problème. Yaa monté woon golf? Waaw, baax na, amul problème. Léegi xoolal, xoolal ma iPhone bi. Bu fekkee gi booy am na ko ci dóor bu moo nga fexe ma jot ci. Bu ma ci jotee moom dina ci jot quoi. Dégg nga? Ah, neen ndax dafa am emballage, dafa am pochette ci ginnaaw.
Waaw, moom la, boobu la.
Ah, nee na dañ ci fekk préservatif ci ginnaaw pochette bi.
Ah, d'accord.
Kon est-ce que bosam la? Booy, yéen da ngeen garaaw nekk ah.
Nekkoon nañ ko revenir.
Ok, nee na dina revenir. Ok, yow ñoo fat pochette bi ci ginnaaw la ko dugal quoi. Ah ok, baax na, merci, jaajëf fils. Aja, bon job.
Ah, kon mu ngi noonu. Képp ku réer leeti dara, yéen laay wax, foo leen munti dem, foo leen munti nekk, ngeen jékki-jékki moo xam seen téléphone réer wala ñu sàcc ko wala ngeen teg ko fenn fàtte ko, soxlaawul ngeen koy wër. Bu leen dem police, da ngeen jël numéro benn baar rek moom. Gars yi
Yow lan moo la wóor ci ne benn baar moo ko yor?
Non, sa élément la.
Affaire bi RH la.
Sa élément la, n'est-ce pas?
Non, xam, non, attends, attends. Boo nee nañu woo benn baar, sénégalais yi ku réer la woo benn baar, mais tooñoo benn baar. Affaire bi RH la, du man lay jaar. Éléments yi, police bu xëyee day départager ay éléments am, ñu taxaw ci tali bi, nekk ci suñu sécurité. Gendarmerie la même chose. Mais ñun tamit bu ñu xëyee noonu la ñuy départager booy yi. Ñu nekk sur le terrain, di dóor di ñëw. Ku ci am problème ñu dem régler ko, ku ci amul problème.
Xam nga, xamuñu booy, yow la ñuy xam.
Ok, d'accord. Léegi yéen ñi dinaa xool kenn ci yéen, après ma dugal ko ci association bi. Kon bu ko defee dootoo leen jaar ci man. Après boo leen paree seen régime ngeen wax ma kenn ku ma dugal, d'accord?
Après dañuy dugal.
Ok.
Jéem a xool waxtaan si biir kan la ñuy dugal rek.
Ah,
Ayca, kon mu ngi noonu, l'émission tire à sa fin. Tey yaakaar naa ne gis ngeen talent mu benn baar mu nekk ko am fulla nag. Li muy wax nii lu dëgg la ci moom. Nañuy jàppale sàcc yi, loolu ay kàddoom la. Nee na sàcc yi dañ leen war a jox cër, loolu ay kàddoom la. Waxuma fi dara, moom moo fi wax lépp. Téléphone Momo bi moom gis nga ci saa si léegi dañ ko jël, ndekete gaaw na ba waa ji golf. Waaw, nee na gis na ko. Waaw, la ca gën a garaawati nag moom moo di xaw ma fu mu jaar. Waaw, xaw ma fu mu jaar. Kon nag mu ngi noonu, dama koy bàyyi mu daal di tàggatoo ak yéen, parce que man mi faaw ma teel a lijjanti téye samay poos, ndax xam na as tuut paas ma fi desee, xam naa ne biñ ko jëlee moom ma waye di. Yow tàggatoo rek yow.
Waaw, ayca, kon maa ngi gërëm di sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp tamit. Di sant sénégalais yëpp.
Di sant aussi sama yaay ak sama papa.
Ndeysaan.
Di sant waa Rufisque gi nga xam ne fa laa jóge. Di jaajëfal tamit liggéey bi, parce que c'est la première fois ma ñëw fi émission. Bon, di ñaan Yàlla su ma fi ñëwaat, Yàlla nañu fekk gars yi jël fépp.
Ndeysaan.
Waaw, kaw ba suuf la gars yi moom lépp. Foo dugg muy ay bureau, gars yi yëpp ñi taxaw nii yëpp dootuñu taxawati, dañuy toog seen i bureau, yor seen i bagage. Waaw, di ko doxal. Di ñaan Yàlla ku ci nekk tamit li mu bëgg moo xam, Yàlla defal ko ko. Di gërëm di sant nag ñi nga xam ne ñooy fans club Benn Bar Family, particulièrement à ki nga xam ne mooy suñ président Pa Moussa Pouye. Jigéen ñi may mun a aussi ñu ngi koy gërëm di ko sant, El Hadj Sakho, boo leen tuddee rek tudd nga ñëpp. Waaw, fans club Benn Bar Family bi yëpp tudd nga leen. Di gërëm le maire Pape Sow, muy sama maire bopp, Kër Ndiaye Lo Sangalkam. Monsieur Pape Sow, maa ngi koy gërëm di ko sant. Di nit ku baax, taxawaayam ci man leer na nañ. Ndax dëkk na ak ay autorité, ma soxla taxawuñu ma. Moom mu jógee ba fa mu dëkk, bokkuma ci localité am, sama carte d'identité Rufisque moo ci ne. Mu jógee ci localité am ñëw jàppale ma. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw. Waaw, Modou Xuma aussi maa ngi koy ziar di ko ak Ousseynou ko porte parole bi, maa ngi koy jaajëfal bu baax ñoom ñëpp. Di leen sant di leen gërëm. Waaw, di siyaar sama doom ji tamit, sama doom yi bopp. Waaw, sama doom yi bopp. Xale boo xamante ne daf ma bëgg te Yàlla rek tax. Moom loo ko wax lu dul Benn Baar bëggu ko. Yaa ngi dégg, loo ko wax asu meng, asu meng, lu dul Benn Baar boo ko waxul bëgg ko. Maa ngi koy jaajëfal moom, di ko gërëm di ko sant. Boobu may ñëw di ci ñu ngi déggante. Di gërëm waa Tëngéej yëpp, Moussa Bari Bagage, mon ami, mon frère, maa ngi koy siyaar bu baax a baax, di souhaiter yaayam ji joyeux anniversaire aussi. Voilà, di wax ne waa Tëngéej le 27 incha Allah nan ñu xaar. Waaw, sanc ba lañ koy defee nag, spectacle de théâtre bu amul fenn. Ku bëgg gis Benn Baar ñëwul foofu. Samedi sama rakk moo koy def le 27 incha Allah août bi. Na ñëpp ñëw sanc la Rufisque incha Allah.
Ayca.
Entrée gratuite la, amul paas.
Macha Allah. Ayca, mu ngi noonu. Kon nag gars yi, yaakaar naa ne kontaan ngeen, yaakaar naa ne tamit na gis ngeen talent wu Benn Baar, di am mbégte rek di jaajëfal. Dafa am leen looy yokk?
Waaw, damay ñëw ci benn affaire bu ndaw rek. Maa ngi jégalu nag, xam naa temps bi jël naa ko. Ah, sama benn sœur, sama xarit, sama lépp, aw maroon jigéen ju mën góor ji, ki nga xam ne xaarul dara ci man. Nit koo xamante ne lu ma bëgg loolu la bëgg, lu ma bëggul bëgg ko. Maa ngi koy jaajëfal di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Ayca, mu ngi noonu.
Ayca, mu ngi noonu, di nuyu waa Rési, di am mbégte contentement rek ci saa su nekk di dalal ab ndaanaan gars yi mel nii. Donc tey moom yaakaar naa ne émission bi dafa ala daw même. Moom woo na ma léegi, nee na ma jot na ci téléphone bi, sa waa ji jox na ko.
Ok.
Waaye nag boo leen gisee émission bi pare amul logo, xamal ne Benn Baar këf na logo bi yóbbu. Loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Di nuyu sama caméraman bi, sëñ Mansour, sëñ Mansour si ndeysaan, ah, sama sëriñ, maa ngi leen di béggee, di béggee ñëpp ñi xam ne ñu ngi doon seetaan. Di nuyu ki nga xam ne moo di Bamba Création Couture, moom moo fi jaar daal di may solal, ne ma yow sama frère nga, sama xarit nga, tey maa lay sañsel. Ay ca, mu ngi noonu. Donc di nuyu Momo, moom it daal ndeysaan retaan na ba bëgg a dee. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi safoo di seetaan Mor Yaxi Laalo partout. Leen daal di informer ne sama série bu bees bi nga xam ne dafa da ngeen reetaan bëgg a dee, ñoom Benn Baar ñëpp bokk ci, Paris Love. Xam naa du yoon ma wax ko fi, waaye nag dañ ne sotti ci def ci lépp benn la. Ngeen xaar ko, Paris Love nouvelle saison bu bees tàkk. Ayca, mu am comédie, am lépp. Di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal la régie. Ayca, mu ngi noonu, ba beneen yoon ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw. Jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la, waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm, waaw waaw. Def ko sa téléphone ni man, waaw waaw. Kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma.
Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.